Ndaxte ubba ko suñu turu borom gën na ci lépp. Ndax nawle bu toog nga tudd, boo moytuwul tudd du matale, man nga juum. Moo tax yal na nu Yàlla suñu borom musal, yal na nu Yàlla suñu borom defalam dimbalam. Di nuyu bu baax nag mboolem ñi fi toog, mboolem ku fi toog, comité de gestion yi, mboolem ñi fi toog jóge ci quartier yi, bàyyi seen soxla yi, bàyyi seen yitte yi, imaam yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen teg seen wàccuwaay. Di leen wax ne lu tedd lii, lu sell lii, lu rafet lii, seen maamu démb, seen maam ma nga xam ne ba ko Yàlla woyak yàkkalee ci ndab, mu yëkkati ndabam, mu di ndabu yiw, di ndabu teraanga, mu war ko nag bokk ak waa àddina. Waaye ba mu xoolee àddina, sunu borom wan ko démb, sunu borom wan ko ak tàmbaleem, wan ko ak muccam, mu ëlbatiku ne tànn naa di Yoof. May wax ne xanaa kon suñu toogaay yi jox naka ne xanaa moo rafetoon aw gisin, xanaa seeni maam yi démb ñoo rafetoon aw nekkin, waaye xanaa yéen yéen a rafet aw nekkin. Bu ñu ko wanoon démb wan ko tey, mu war a ñaawe fii, wallaay kon mu tànn feneen. Waaye ban ko wanee àddina dana Yoof, te Yoof lépp a ngi tedd, lépp a ngi sell, lépp a ngi baax. Yàlla na nu Yàlla gën a dolli jàmm te gën noo dolli yiw. Ci noonu nag maa ngi yëkkati kàddu gi di ko jox ki nga xamante ne moo di El Hadj Birane Mbengue ci turu Frey Yoff. El Hadj Birane, président, yaa yore kàddu gi.
La hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Salaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi yëkki ay kàddu gannaaw bu Jibril jeexalee ci kàddu yi rafet yi ñu déggandoo ñun ñëpp. Macha Allah. Defe naa la mu wax neex naa dégg. Seydina Limaamu bu yéene woon fande waa Yoff du fi yàq ab yàkkaam bi. Waaw, ku dul Yoff sax yaa ngi ci bénéficié wu. Loolu njaboot gi di ko saxal. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ngi yëkki nuyu sell jëmale si le xalif général Mouhamadou Doudou Makhtar. Dañ koy teg si loxoy Serigne Mame Mbaye Laye, mu jottalil ñu ko ak waa ahlu bayti rasul bi fa nekk yépp. Yëkki ay nuyu jëmale ci ndombu tànk yi. Defe naa la ca ëpp ñu ngi nii teew. Kii léem na ko léegi, jaratul ñu say dellu, waaye ñu jox rek jaraaf Pedar mu tegal ñu ko ci loxo jaraaf Séni Gueye, mu wesaare ko ci saltige yi, ndey ji réew yi, jaraaf yi, magi Yoof, jàmburi Yoof, fare Yoof, buñ leen limee ak imaam yi, ñu ngi leen di nuyu. Teg ko ci loxo imaam Mathiam, mu jottali ñu ko limaam ratib Mouhamed Ndoye, mu wesaare ci dëkk bi yépp. Nuyu comité de gestion yi fi nekk, waaye di beral nuyoo donte la ci ñoo bokk lépp, waa Vision 129. Jërë ngeen jëf ci taxawaay bi, yal na Yàlla fay leen. Lii duñ na guléet, am na amati. Defewu leen ko Laayeen, da ngeen ñëw fii ci jumaa Yoff bii, ci centre bi, def ko fi. Ngeen di wax ne teraanga bu fiy dugg da ngeen koy tàmbalee Tóngoor, door a yegg Laayeen. Laayeen ngeen di mujjël. Bu dee set setalit, Tóngoor ngeen di commencé, door a yóbbu Laayeen. Bon, yéen jëlu leen mbir mi rek yemaale ko ci seen biir. Loolu mooy Yoff. Ñuy ñaan dëkk, Yàlla may ñu, ñu fekke ko ay yooni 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 yoon te rafet ak fekkin. Occasion bu mel nii nag mënul am. Ngeen gis ñi fi daje ñëpp, lépp di Yoff. Ñun ñëpp Yoff tax ñoo jóg ngir fekkee mbir mi, ànd si comme un seul homme jëm sa la nga xamante ne bii mooy appelu Seydina Limaamu Laay al Mahdi. Waa ndax rafetul, jaaduwul nii xol yi ubbe ko nii, ñépp ànd doon benn, loolu mën a continuer, ñun ñépp ñu ànd, ndombu tànk yi, ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi, Yàlla def si ñoom Ay retrouvailles, ku nekk am loo bàyyi, nit ñi dajaloo ngir jëmmi Yoff. Sëriñ bi, loolu ñaanal leen ñu si, ngeen wax kilifa yi ñu ñaan si Yoff gu nekk benn. Ñun moom la ñu bëgg. C'est dans l'union que ñu mën a développer dëkk bi. Frais yi ñu ngi nii, ku yëkki sees tuut indi ñu def si jumaa ji. Te defe naa tey jii aussi occasion la pour Vision 129 indi seen participation. Wax nañ ko noonu ñu taxawee ko pour ñi fi nekk si dëkk bi yépp. Ngelawaay jàppale leen ñu jàppale seen bopp ba ñu ànd def wenn say liggéeyal dëkk bi, ñëpp a gis ci seen bopp. Loolu rek defe naa mooy message bi nga xamante ne bi bëggoon naa profiter ci occasion bi pour lancer que l'union des cœurs et des esprits fii ci Yoff. Bu ñu ko defee fii ci Yoff, am na mag bu ma daa dégg muy wax ne Yoff mooy bakkenu Ndakaaru, Ndakaaru mooy bakkenu Sénégal, Sénégal mooy bakkenu Afrique. Te bu jàmm ji commencé fii mën na law ba ci àddina bi yëpp. Yàlla nañu ko Yàlla defal si barke Seydina Limaamu mi ñu jëm si bésam. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillahi alladi bi nixmatihi tatimu salihat wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin sayidina wa maulana imamillahi almuxtaar wa Sayyidil alamin. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fas yéene yëkkati ay kàddu yu nuyoo yu tukkee ci sunu président Chérif Iba Laye bu Baye Seydi Thiaw bu Seydina Mandione bu Seydina Limaamu. Kàddu gi ëmb mbooleem njabootu Vision 129 gi ko Yàlla dénk yépp. Bi may ñëw ñu ngi ànd ak moom sunu président Chérif Iba, waaye si njiitalu kilifaam toogal fi xalifa bi. Moo tax jiitalu ma ko si nuyoo bi, ndax après moom dina jotal kàddu xalifa bi. Waaye rek di wax ne si njiitalu sunu kilifa gii di Chérif Mame Mbaye Laye, xam ne tey mooy sunu bunt si Yoff, ndax li ñuy jéem a def moo ko sumboon tàmbali ko ñu fekk si ko si. Ñu ngi ànd ak Chérif Iba bu Vision 129 président, ànd ak mbooleem président de commission yi, Chérif Pape Mbaye bu Seydina Mame Alassane bu Seydina Mandione bu Seydina Limamou di président commission organisation, mu ngi sama ginnaaw, jarbaatam Seydina Issa di sët si Baye Seydi Thiaw di président commission action sociale mu ngi fi. Waaye waa commission stratégie ak développement, xam ne liggéey bi yëpp ñoom ñooy tracé yoon yi, nekk si njiitalu président Seydina Laye bu Serigne Abo bu Seydina Mame Alassane mu ngi fi, ànd ak waa commission communication ak mbooleem sunuy benjamin ñëw tey seeti sunuy mbokk. Waaye su ma nee sumay mbokk mooy mbokki Seydina Limaamu, ndax tey ñun bu ñuy xalaat ñen ñooy mbokki Seydina Limaamu, sunuy xel day jéggi Laayeen dugg biir Yoff, ndax Yàlla bi mu nammee wàccee Maam Limaamu fii si soob jant, moom Maam Limaamu wax na ne leeram deful si bàmmeel lu ëpp ñaari guddi. Ñaari guddi la fa def, sa ñaareelu guddi ba la ko Yàlla indi fii si xunte mi si Ngor. Guddi gu jot nee na muy wër adduna bi yëpp, ndejoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, di xool si ban xeet ban dëkk la war a gënee àdduna. Waaye daal nee na gisul woon xeet wu ko yéem ba dab xeetug lébu gi, ndax seeni jikko yu sell yu tedd yu rafet, seenu bokk ak seenu bennoo, waaye seenu mën a def teraanga ak xam lu rafet di ko doxee, ak jikko yi lislaam yi nekkoon ci ñoom. Nee na si la tànnee xeetu lébu bii ndax seen melo yi jikko yooyu. Boo demee si téere bu ñuy wax Bushral Muhibbiina wa Tayxiisul Jaahiliin, defe naa Sëriñ Matar mu ngi ko fay wax. Kon na Yàlla ne woon inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala Ibrahima alal alamin, tey noonu la Yàlla tànnee der bu ñuul sippi si lébu gi, yëkkati leen ci kaw xeeti àdduna yi, jël sangub jamono jii di Imaam al Mahdi feeñal ko ci seen biir. Kon defe naa ne sagub lébu gi Maam Limaamu, te sunuy maam yi bokkoon ak moom jamono si di ay mbokkam xamoon nañu lool. Yàlla dogal it Maam Limaamu bëggoon Yoof, bëggoon lébu gi noo xamante ne amul dara loo xamante ne lébu gi mus na ko sumb te moom jiitu si dugal si loxoom, ndax xam ne amul woon ginnaaw boroomam lu ëpp mbokkam yi di lébu gi. Ñun nag di ay njabootam, di ay sëtam ak i taalibeem, Yàlla dafa dogal si atu 2008 dañu toog dajaloo gis ni njabootu Maam Limaamu gi yokku na yokk boo xam ne ñun ñu ëpp si ñun xamante wuñu sunu biir te dañuy daje si géew yi. Ñu ne nag jot nañu jéem a dajaloo ngir fexe njaboot googu xamante. Bi ñu ko defee it si sunuy gunge gi nga xam te sunuy kilifa gunge nañ ñu ko, Yàlla dimbali ñu ba objectif boobu ñu si amoon muy xame bi am, Yàlla def ñu defal ñu ko si laps de temps bu gaaw. Si saa si nag ay défis yu gën a mag taxaw sunu kanam, Bokkoon na ci défi yooyu mooy question, jéem a tontu question bi taxawoon sunu kanam, mooy tey Yàlla dogal na boole ñu ci ñu doon njabootu Maam Limaamu, waaye ñun bi ñu nekkee njabootu Maam Limaamu boobu xam ne ñun njabootam lañu, ana lañ def ñun pour liggéeyale ko Maam Limaamu wala boog pour lui rendre l'appareil? Su la ñu ne li war leen rek la mooy jéem a góorgóorlu ba liggéeyam bii mu taal, ñu fexe ba kenn ba ñu see man. Boobu nag at yi néewoon na lool, waaye Yàlla dimbali woon nañu ñu am ay mag yu muus yu nekkoon suñu wet, di xalifa bi ak i rakkam, waaye ak i doomam, ñoom Chérif Mambay ak Chérif Ablaye Thiaw bu seen Maam Alassane ak ñi sa des ñëpp. Si la ñu tàmbalee nag dugg si liggéeyu kër Maam Limaamu. Ñu gis ni jamono boobu bu appel jotee, dañuy ñëw ba ñu ne des na une semaine si ngay door a commencé sax di gis animation bu wane nag appel bi jot na. Si la ñu ne kon nag il faut que ñu fexe di gunge appel bi ak un programme annuel sur un mois, mu doon ay campagne de set setal, dalee ko Tongoor ba Laayeen, ndax mbir mi Tongoor la tàmbalee, ndax way juróom bu góor foofu la ko Yàlla tànne. Moo tax dañuy dugg Tongoor, lépp lu fay mbedd ak itali ñu nettoyé ko ngir fàttali waa dëkk boobu di Tongoor te tey seen doom ju tedd jot di Maam Limaamu kat wooteem bi ñu war a màggal at mu jot dikkati na. Noonu la ñuy toppee quartier yi si Yoof yëpp. Fu ñu fi dem itam waa dëkk bi dañuy génn ànd ak ñun, war nañu lii ngeen def, ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Foofu nag du ñu xool kurus yeeg yooyu, li ñuy xool rek mooy deret ji, mbokk gi. Loolu nag day wane rek ne Yoof benn la musa ne, te loolu la kilifa yi liggéey si dëkk bi. Ñu def ko si première semaine yooyu. Lu jiitu loolu dinañ tàmbalee lancement bi fële sa jàmmalaay, xam ne fa la li ëpp solo si appel bi di amee, muy yor-yor bi. Bu ñu ko nettoyé si première semaine bi, deuxième semaine bi la ñuy dugg biir Yoof, quartier bu nee ñu jaar fa nettoyé. Troisième semaine bi si la ñuy dem Xuntuma sa Ngor, xam ne deuxième étape bu célébration bi si premier jour bi foofu lay amee si après-midi bi. Si la ñuy jaare itam dem si dernière semaine bi kër xalifa bi ak rakkam yëpp, nettoyé foofu yëpp. Ñu ne nag ku woo mbooloo si 3 semaines ñu ñëw uy si la, bàyyi seen itte yëpp ngir jàppale la, ngir fàttaliku woote Maam Limaamu bi ak préparer dëkk bi ba mu war a nekk si ay conditions de propreté ak d'hygiène pour mën a teeru gan. War nga jéem ut teraanga ngir jàppale leen ko si teeru gi ñu teeru gan ñi. Loolu moom mooy prétexte bi tax ñu créer opération sociale bi. Ñu tuddee ko nag maam ji ñu boole ñun ñëpp, muy sunu maam Kumba Ndoye. Xam ne boo demee si téere boobu ma wax léegi, mu ngi nettali ne ñu ngi ko daan dàggantele bi jagati ni ami, ndax bëril gum daan bëril séddale ay ndabi teraanga. Wax nañu ne bés bu jot daan na ànd ak doomam jot di Maam Limaamu di togg ay ndabi teraanga yu bëri. Lenn rek moo ko waral, mooy ngir fexe ñi ñëw, ñi nekk si dëkk bi te néew doole, du ñu am lu ñu xewloo, mu man ko yekk jox leen ko, ñu dimbali ko xewloo ko. Waaye daan na yónni doomam jot di Maam Limaamu itam, te boobu wooteegul, muy wër dëkk bi yëpp ak li ko wër, di xool ay gan ñu ñëw si dëkk bi tumuraanke, amuñu fu ñu dal wala amuñu lu ñu xewloo, mu leen di xewal. Donc loolu dafay firndeel rek li Maam Limaam wax ne bi mu wëree àdduna yëpp di xool ci xeet yi pour xool ci ban xeet la war a feeñ, xeetu Lébu la gis seen jikko mu neex ko lool. Mu gis ne xeet bi ñoo mérité mu judd ci seen biir ndax seen jikko yu tedd yooyu. Jikko yooyu tedd yooyu nag moom la ñu taggee Maam Coumba Ndoye. Ñu ne nag pour rendre ko hommage, opération sociale bii tey ñu ngi koy tuddee opération Maam Coumba Diagata. Loolu nag dafay doon rek clin d'œil bu ñu def sunu mbokku Lébu yi ngir fàttaliwaat rek li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon ci ay valeur, te toujours kilifa yi di ko fàttali. Donc opération sociale boobu nag, bu ñu ko tàmbalee, ñu ne balaa ñoo def dara ci opération sociale boobu, dañuy njëkk fi nga xam ne fi la leer gi tàmbalee, fi la lépp tàmbalee, muy Yoof. Ndax fii la Yàlla, ni ko léegi président waxee, fii la Yàlla togge ndabal teraanga li, fii la ko séddalee. Donc ñu ne kon fii lañ koy ñëw indi, ñu fexe ba lépp luy quartier ci Yoff rek, teraanga yi Maam Limaamu yoo xam ne yéen a si ëppale ñëpp, yéen a si jiit ñëpp, ñu jox leen seen wàll, ngeen mën ko séddale ñi nga xam ne ci seen i gan wala boog ñi leen ñoom ñoo leen di jàppale ci célébration bi, dinañ ko soxla pour war ko ittewoo, ñu mën ko dimbali ko. Ce qui fait que donc defe naa 15 comités de gestion yëpp bu si ne dina am wàllaam. Waaye di Yoff dafa am nu ko Yàlla tërale, ndax dafa am une organisation sociale ak une organisation religieuse. Organisation sociale bi, imam ratib mu ngi fi, ñuy profiter di ko nuyu, muy imam Mouhamed Ndoye, di jaar si moom di nuyu mbooleem ay ma ci dëkk bi yëpp. Waaye it foo waxee organisation bu am organisation sociale bu am côté religieux, am na itam côté coutumier bi, te côté coutumier bi itam nekk côté bu am solo, ndax ñoom ñoo teg organisation bi tax mbir yi mën a yegg si ba fii tey. Ñooñu nag boo ko déggee mooy jaraaf yi. Defe naa jaraaf Pedar mu ngi nii suma ginnaaw, colonel jaraaf maam Ousmane itam mu ngi fi, ak mbooleem ndoom bi tànk yëpp, saltige yaa ngi fi, ndey ji réew Omar Ndabaane ngi fi, mu tudd ko tuddaale ñëpp. Damay bañ a wax di juum, te ñoom ñëpp ay boroomi cër lañ, ñu nangu cër yi, respecté leen ci loolu, ndax li si Maam Limaamu wax. Donc ñoom ñooñu ñëpp itam ñu ngi profité di leen nuyu. Xam naa sëriñ bi dina dugg si wàll woowu incha allah, moom ma koy gën a maîtriser. Waaye rek di wax suñu mbégte itam, ndax ngay def lu mel nii fekk si Yoof, ñëw fekk kilifa yi Yoof yëpp toog, parce que tey yéen ñi yéen ay Yoof, bu ñu ñëwee gis leen rek, Yoof gépp tey teew na fi. Bennoo bi ngeen bennoo ñëw tey fii nii dafay dalal suñu xel si lu bëree bëree bëri, ndax dafay wax ne kon li ñuy liggéey nii si dëkk bi di si góorgóorlu te nekk ay ndaw, yéen gërëm ngeen liggéey boobu. Loolu nag du doon lu ñuy bett.
Ndax maa ngi mag ak may wax ne ma bi ñuy lancé appel bi en 1981, le 5 juin 81, jaraaf Pedre Sarr bi bokkoon na si ñeent ñoo doon baas jàmmalaay en jaraaf. Loolu mag wax nañu ko. Donc li muy firndeel rek mooy au delà même des appartenances confrériques yu diverses, bu Maam Limaamu xewlee, ku si ne di nga jël la nga am si taxawaay ñëw jàppale ko Maam Limaamu, boo paree doo xool fan nga bokk. Loolu nag mooy mentalité lébu, loolu mooy philosophie lébu, mooy su ñu amee dara lu taxaw dañ ñëpp dañuy àndoon rek benn sototoo loolu ba mu sotti, ñu door a passé si leneen. Firnde bi mooy keroog ba Maam Limaamu nekkee si nattu bi si gàddaay ga, tubaab yi ne bu dee mbokk yi léboom yi génnew ñu Maam Limaamu dinañ taal dëkki lébu yépp. Keroog fukki dëkk yeeg ñaar di wër Maam Limaamu ngir livrer ko tubaab bi. Bi Maam Limaamu demee ba gis itte bi ñu def si ñetti fan ak coono bi ñu sonn, mu yërëm leen nag, ñii kat xaama noppal leen, feeñu leen, ndax ñu yóbbu ma fa ñu yaakaar ne mën nañoo fay woote bi. Ba mu génnee feeñu leen ba pare, daf ne Maam Seena bu Jéen ak Seynaa Mandione doomam, delluwaat leen Yoof gaaw, ndax Yàlla xamal ma fi ma toog samay mbokk sa Yoof, Ngor ak Wakaam, ñu nga takku yore ngànnaay ngir ñëw jàmmaarloog seeni mbokk yi war maa yóbbu si tubaab bi, te bëgguma sama xeet deret di fi tuuru. Kon Yoof taxawu nañ pour jàppale seen doom. Maa ngi wax itam ne keroog bi mu jógee si gàddaay boobu 1887, septembre 1887, dafa 3 mois sa Gore. Bi mu ñibbisee toog Ndakaaru lu yàgg, kilifay dëkk bii di Yoof di sunuy maam, chef de village baak coutume bi fi nekkoon, def nañ délégation ne ah, sunu doom Limaamu kat jóge na si gàddaay bi te ñibbisiwul Yoof, baadu dafa nar a toog Ndakaaru bàyyi Yoof. Def nañ délégation bu mag fekk ji ko kër Thierno Mbaye Sylla, rue Blanchot, nekk dañu bëgg nga ñibbisiwaat Yoof. Ñu waxtaan la ñuy waxtaane. Keroog la Yoof jël suuf yu takku ne Maam Limaamu dëkkal, dëkkal say taalibe. Am na ay taalibe Maam Limaamu ne seen cosaan du sax Dakar, te pourtant am nañu ay suuf si Dakar. La ko waral mooy suuf yooyu Yoof joxoon Baay Laay, da leen Baay Laay daggal ñoom ay taalibeem ñu liggéey ko. Loolu dafay war rek ne Yoof teewoon nañ seen doom Seydina Limaamu, jàppale woon nañ ko itam. Bu ñëpp ñëwul nekk ay taalibeem itam, fexe nañ ba lépp lu Maam Limaamu soxla woon si taxawaay, Yoof góorgóorlu woon na si taxaw ko. Ndax ki la daggal ay suuf jox leen la dëkkal yaag sa kuréel, kooku defe naa ne jàppale weesuwul loolu. Waaye moom itam jaxasoo woon na ak ñoom jaxasoo boo xam te ne lépp luy liggéey lu Yoof mu sa sumba, Maam Limaamu mu nga sa. Defe naa si gëm moom imaam naa imaam Mouhamadou Sakhir da nga koy way jëlee ko si Boussa Muhibbin, wax na ne bu ñu daan bay ay tool, daan na ànd ak ay taalibeem dem bay ji tool yi. Tool yi mu doon bay nag, xool woon ku ko nangul ak ku ko nangulul. Moom li mu doon xool rek mooy dëkk bi moo soxla taxawaay, mu def ko. Te loolu lu jiitu ab fe mission am la ko daan def. Ndax téere bi nettali na ne itam su nit daan ñëw si place publique di xool ndaw lu ko jàppale si liggéey bu mën a doon, moo xam ay matt yu ñuy gor wala lu ñu mel, Maam Limaamu mooy njëkk a proposé joxe boppam pour liggéeyal dëkk bi. Loolu nag moom mooy li ñuy jéem a góorgóorlu di ko si jéem a roy ñun Vision 129 ba tey lépp lu Yoff sumba rek ñu siy fexe di si jéem a góorgóorlu. Yàlla dimbali nag si jamono ñu dem ba jamono frais yi jamono ba jàppalee ñu si lenn, mooy lépp lu ñu gis luy liggéey si Yoff ñu fexe yëgal ko Vision 129. Jamono defe naa ne ñoom colonel Mame Ousmane ñoo nekkoon si frais yi, di ñu si woo, di ñu si yëgal, parce que mën nañu nekk fële lu bëri xew fi duñ ko yëg, mais li ñu doon dimbalee mooy lépp lu ñu yëg si biir Yoff rek dañu ko doon fexe yëgal ñu ko, jaare ko si saltige Omar Mbengue Ndebane. Looloo waraloon lu xew Yoff ñu mën a ñëw yëkk ba bi ñuy defar miiru armeel yi, ñu ñëw ànd si ak yéen si liggéey bi ak yëpp. Loolu nag ñu ngi leen si remercier itam, parce que jàppale nañu bu baax a baax ba ñu gën a mën a impliqué si liggéeyu Yoff. Bi ñuy ñëw itam ñu yëgal ñu ne dañuy war a defar extension wu jàkka ji. Xam naa dinaa si ñëw si kanam, am na lu ñu si bàyyi xel pour rek feddaliwaat comme ni ma ko waxee la Maam Limaamu tàmbali woon si liggéeyab Yoff, te ba mu fi jógee xalifaam yëpp de Seydina Issa à Serigne Ablaye ba si Seydi Mouhamadul Mokhtar xalifa bi tey, loolu la ñu sas, moom mooy lépp lu Yoff sumba rek ñun nañu ñëw indi suñu doole ak suñu wërsëg, moo xam néew na moo xam bëri na, ngir Yoff xam ne daal Maam Limaamu Yoff citoyen Yoff waa la, te amul dëkk bu ko gënal dëkkam bii di Yoff. Loolu daal moom mooy sababu tey dajaloo bi ñu fi dajaloo ñëw. Camions yi ñu ngi déchargé ceeb bi war a ñëw incha allah. Am na si lomte ne si imaam yi la jëm ak coutume bi, waaye am na lomte ne itam pour chaque comité de gestion la. Par rapport ak liggéey bi itam muy liggéeyu extension jàkk ji, si njiitalu président dañu ne woon dañ si dugal sunu loxo indi fi benn tonnage pour mu doon liy jàpp si jàppale leen ko, yombalal leen liggéey boobu. Incha allah dinañ si ñëw après pour que kilifa jot si. Waaye daal sëriñ bi si tënk ñu ngi lay seddal ne la nga ñu wonoon si aw yoon tracé ñu ko, ñun Vision 129 jëm nañ see góorgóorlu ànd si ak kilifay dëkk bi. Ñoom ñii ñëpp di suñuy kilifa itam, Yàlla dogal na lépp lu ñu gis lu ñu war a wax am nañu seen responsabilité wax si ak ñun. Ñoom ñii ñëpp jaraaf Pedre souvent dañuy daje ak moom foofu. Saltige Ndebane du ñu toog semaine bu ñu déggantewul, ndax moom chaque jour mu ngi envoyé ay ñaan di ñu ñaan ak ay encouragement. Parfois mu am lu mu gis loo xam ne gisul sunu taxawaay wala yëgu ko si, dinañu woo soññ ñu si loolu, waaw mbir sàngam fu ndax yëg ngeen ko. Loolu nag day wane ne suñuy kilifa ñooñu njëkk a jàppale si liggéey bi.
Ndax xam nañ ne itam ñun dañuy jéem rek, bu ñu la ñuy wax ne feccum ndaw bu si mag jàppul du sotti. Ñoom nag ñooy mag ñi ñuy dimbali si ay orientation yu ni mel. Niki noonu itam ñoom tonton Pape Thiaw ak ñeneen ak ñeneen, di nuyu sunu ndijaay, sunu mbokk saltige sana jën di sunu ndijaay, waaye di sunu mag si beneen wàll. Moom itam defe naa ne bi mbir yi tàmbali ba léegi ñu nag moom la woon. Kon ñu ngi jaare foofu di nuyu ñëpp. Damay bañ a lim tur yi rek di juum, te fu ay kilifa toog lim fa dafay doon problème, ndax ku si ne Yàlla jox na la ndombu tànk ne ñun nangu nañ ko, respecté ko, cëral ko, ndax Yàlla moo darajaal, Yàlla darajaal ku si ne jox la la mu la jox it ñu nangu ko. Ñu ngi sant itam frais yi, ndax bi ñu tàmbalee liggéey bi si côté social bi, defe naa ne imaam Karim Bey ak Bëdd Sarr mii ñëw nañu rejoindre commission sociale boobu, vraiment jàppale ñu si dispatching beeg yëpp. Mu nekk itam loo xam ne daf ñu jëriñ bu baax a baax a baax a baax. Dafay war rek ne Yoof dugal nañ seen loxo si liggéey Maam Limaamu. Defe naa ne daaw jéeg bi ñuy def sas yi te Yoof ayee woon collecte bi, li si Yoof mobilisé kenn mënul wax nu mu toll. Bi ñu defee taaral jaamalaa bi itam, li Yoof mobilisé si xaalis indi ko foofu, dafay war rek ne Yoof la seen i maam ya defoon, yëkkati ay suuf jox Maam Limaamu. Xëy na tey ay suuf yoo leen joxe amul de, waaye yéen a ngi jël seen doole ak seen itte ak seen xalaat yu rafet di ko fa indi. Tonton Jibril Dieng si jàmbur Yoof dafa yàgg di indi ay idées yu rafet si organisation appel bi, ma mën ko seedeel fii kilifa yi dégg ko. Kon li muy wane rek mooy ñoom xam nañu vraiment seen rôle si woote Maam Limaamu bi. Gani Maam Limaamu itam bu ñu ñëwee, ñoom kilifa yëpp ku si ne boo demee këram la mu fay dépensé ay millions lay dépensé ngir teeroo ko gani Maam Limaamu. Te ay tijaan a ngi si, ay murid a ngi si, xaadir a ngi si, ñeseen a ngi si, ay benn benn laan xëy na ñoo si ne, waaye ñoom xooluñu loolu. Li ñuy xool mooy réussite Maam Limaamu, mooy ndamu Yoof. Te loolu defe naa ne jaraaf loolu moom mooy li ñuy séntu si dëkk bi. Ñuy rafetlu bu baax itam unité bi nga appel à l'unité bi nga xam te ne président frais yi def na ko léegi, président Birane, muy un appel responsable, di un appel na dafay dalal xelu jeunesse bi, ndax bu ñu leen gisee ngeen àndandoo, kafandoo, reetaanandoo, génération yi topp seen ginnaaw dañuy am mbégte, ndax bu boobaa da ngeen di bàyyi une organisation ñu bu ñu ci toppee, incha Allah ëllëg dëkk bi day nekk dëkk bu harmonieux, ni xol yëpp ànd nekk benn. Defe naa ne si wax ji gënee guddi dina xëj na soof, waaye daal sëriñ bi dañuy rek exprimer sunu mbégte, ñu ngi exprimer sunu mbégte bu baax. Imam, ñu ngi lay yóbbante si imam Mouhamed Ndoye, di rafetlu bu baax accompagnement bi ak yëpp. Vraiment liñ ma sante woon pour ñu wax ko gënoon na bëri, lii gënoon na rafet, waaye dafa fekk rek ne jaam bi wax moo mata di rek, te xëj na ndimbalal Yàlla sax moo ñu dimbali ba ñu mën a wax li ñuy wax yëpp. Di yemal foofu kàddu yi, di sant jibi mi itam, ndax saa su ne bu ñu fii ñëwee moo koy def. Ablaye Fall rep itam ñu ngi koy sant, ndax chaque fois bu ñu ñëwee fii bu paree moom mooy def coordination bi, mooy bindaat, moo ñu indil kiiw rapport yeeg yëpp pour ñu mën a yombal. Tonton Ngalla Mbengue mi sëriñ bi ñu ngi sàkku nga ñaanal ko, nit ku baax mu ngi nii. Waaw, nit ku baax la, comme te ne defe naa ne lu Yoof xewle, quel que soit ki xewle, moom dina fa jiitu ci ay taxawaayam. Vraiment ñu ngi koy sant ak yeneen kilifa yi ma tuddul ak ñëpp. Jàppal daal frais yi, ndomb yi, jaraaf yi, ndey ji réew yi, saldige yi ak jàmbur yi, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di exprimer sunu satisfaction ñun Vision 129, di leen ubbi sunuy bunt pour ngeen xam ne Vision 129 moomeelu Yoof la, ndax lu maam li moom Yoof a ko moom. Vision 129 ay ndaw lañu, moomeelu Yoof la. Loo leen gis loo xam ne war ngeen ci mën a wax ak ñun, koo leen woo si ñun rek dinañ ñëw uyu si leen. Loo leen ci war a wax ak ñun itam, nous sommes ouverts. Lépp loo gisam si taxawaay war nañ kaa am si taxawaay Yoof itam, ñu ngi leen ci déglu incha Allah. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala dallin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, ñu ngi bëgg a yëkki kàddu yu gàtt lay doon, di ko tàmbalee sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal, di ko kañ, di tuub ci kanamam, di toroxlu, di nangu jaam gi ñu nekk jaamam, di ko ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala, bépp natt bu mu ñu teg, Yàlla nañu may kàntan gu ñu ko mën a muñe. Ñu koy sant sant gu amul keem, di bég ci li mu ñu booleeg Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy suñu lumière, di suñu référence, di suñu imam. May santaat Yàlla bu baax ci bokk ci jataay bii, di ko ñaan moom borom bi lii Yàlla bu mu dakk, Barke Seydina Muhammad. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaan ci kantanam mu defal ñu taysiir, defal ñu tawfiq, defal ñu fathu, defal ñu najaa. Di yëkki nuyoo bu sell bu tedd, di ko teg ci loxo imaam Mathiam Diène bii, mu tegal ñu ko ci loxo moom mi fi teewal imaam Mohamed Ndoy, nga xam ne mooy imaamu raati bu Yoff. Mu tegal ñu ko loxo sëriñ Maam Mbay Laay bu baax bii, Ibnu Baay Seydi Thiaw Laay, Ibnu Seyna Mandione, Ibnu Seyna Imaamu Laa Almahdi, nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Jataay bi nag jataayu diine la, ñu koy defe ci néegu Yàlla. Waaye li ngay jëkk a sant borom bi mooy waa Yoff dégg nañu diine. Ku gis ni ñu toogee ak orma bi ñu jox biir jumaa ji, loolu doy na sant Yàlla, ab joxañ la. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Kàddu yu may yëkki ndëkk, yëkkiwuma ko en tant que saltige bi Yoff, dama ko yëkki en tant que membre Vision 129. Président Frère Yoff wax na ci Frère Yoff la ma bokk, ñetti casquette la ma fi toogee. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di wax ne sëriñ bi suñu boroom la Maodo si Ibnu Alaaji Abdul Aziz waxoon ca jàkki Ngapporo bi ñu koy inauguré, mu ne Yàlla bég na. Sëriñ bi suñu boroom bég na. Ñu leen sant sant gu wér. Di nuyoo bi ñu yëkki teg ko sa loxo, dañ bëgg nga texal nga ci loxo xalifa bu tedd bi sëñ Duudu Maxtaar Laay ak waa ahlu bayti yépp. Yëkkiwaat beneen nuyoo nga tegal ñu ko suñu président, suñu sëriñ sëñ Ibrahima Fay Laay Iba Fay, mu baax, mu yaru, mu tedd mi, borom vision bu sori bi, macha Allah. Mu wàcceel ñu ko ci secrétaire général bi ak njabootu Seydina Limaamu yi toog yëpp, ñu bokk vision. Vision 129 ndëkk, ils sont au service du Mahdi. Ak nit sa maam lu ko Yàlla sédd ak lu mu mën a mel, nga dem toog nële amul njariñ. Da ngeen laxasaayu taxaw jonn, taxaw tem, di ci dox, di ci wax, di ci jëf ba mu indi lii tey. Yàlla na Yàlla fay leen, te Yàlla bu ngeen ci gis seen bopp. Li ñu fi dajale muy social, dañ ciy sant Yàlla, parce que maam Limaamu Laay Al Mahdi léppam bu diine jàllee léppam social la, te social ku ko génn si diine, diine amul. Dafa doon jële teraanga yu baree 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 ba di ko saaw si taalibe yi. Kon bu ngeen ñëwee tey fii, li président wax duma ci dellu. Indi ay teraanga ñu jëm ko ci quartier Yoff yi, indi ay teraanga mu jëm ci imaam yi nga xamante ne amul lu ñu ñoom, indi ay teraanga mu jëm ci borom ndombu tànk yi nga xamante ne ñoo ngànk dëkk bi. Loolu dañ leen ciy sant, du guleet, Yàlla na sax. Waaye nag joxoñ la boo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci jàng. Li ma ciy wax mooy sëriñ bi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Jamono dafa naqari, ñu ngi nuyu ñëpp, mais nuyoo bi ñuy nuyu dañuy nuyu administration bi, dañuy nuyu le maire de la commune d'arrondissement de Yoff, muy le premier magistrat, di nuyu son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye, son premier ministre président Ousmane Sonko, di nuyu le ministère de l'intérieur, le ministre de l'intérieur, di nuyu gouverneur, préfet, sous-préfet, ñoo ñooy administration bi. Di wax ne Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Maam Limaamu Laay day ku dégg jàmmalaay, dégg laay li mu joxoñ liy xew ci réew mi, muy liy raam jëm ci ñag bi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, muy bodde xonte ci xeex, muy ethnicisme, muy régionalisme, muy communautarisme, Yàlla na ci Yàlla musal. Sénégal c'est une nation unie. Kon li ñuy dégg ci réew mi, bu ñu jàngalee jàngale maam Seydina Imaam Al Mahdi, loolu dafay nasax. Lii raam ci ñag bi la jëm, buñ ko dogaalewul mu dugg ci ñag bi dafay dëkk, te bu fa dëkkee day dëkk yàq. Sëñ Babacar Sy loolu la wax, day dëkk yàq. Kon boo doxonte ci xeex, maam Limaamu dëkk dindi yàgg na. Bàyyi leen seeni sant tout blanc percal, amul géwél amul géer, kalimatu xaq rek muy kalimatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kon réewum Sénégal war nañ inspiré ci loolu. Lébu beeg joolaa beeg séeréer beeg yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf te ñu bokk ndey bokk baay. May santaat Yàlla bu baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di jéggalu ñëpp ak di tàllal loxo ñëpp, di leen wax ne ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw dëkk bi muy Frère Yoff, président wax na ko, Li ñu war mooy taxaw au service du village, nekk ay soldats, tëdd njaaxaanaay, di defandoo, di yëkkindoo, déglu kilifa yi. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñooy mag ñi, may saluer au passage président Pape Thiaw, gisoon naa fi président Mbeng Oumar. Mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Mag day alerter, bu gisee luy ñëw mu ne ah moytu leen, parce que ñamoon na ma nangam. Di nuyu jàmbur yi, Mbay Muse ak Sana ndey jàmbur, di wax ne ndëkk ñun ñii toog ay nawle lañ, ay bokk lañ, ñoo bokk benn objectif muy Yoff jëm kanam. Kon war nañoo mën a ànd lillahi wa rasuli pour jëmale dëkk bi kanam. Am na ku ma interpellé léegi nii muy saltige Sana Diène bi. Nit boo jundee ba am 66 ans muy allahu, am na boo ko xalaatul néeg bu ndaw bii muy morgue bi ak armeel yi, da ngay nax sa bopp. Kon li ngeen wax lii ku ko gis tey dina tax nga ñeme. Ñu ngi sant ñëpp, sëriñ bi di gërëm ñëpp, di rafetlu li ngeen def. Li ngeen def tey jii benn saan bu ngeen jëm ñaari picc la. Ñëw ngeen participer social bi, dëkk bi bari na néew doole, ñu sant leen. Beneen kii bi mooy liggéey ndéegu Yàlla bii nga xamante ne seen loxo dañu ci, ngeen indi loo xam ne da ngeen di participer ci commission bi fi nekk. Imam Ngaate jiite ko, maam Alsane Mbeng doyen collectif, doyen Frère Yoff yi di ko coordonné ak ñoom Karim Bey ak Mbaye Thiaw ak et cetera, ak Baye Amary mu baax mi nga xamante ne lu ñëw fii moo ko réceptionné. Gaa ji si liggéey d'une manière transparente. Jamono bii nag jamono vitesse la, jamono bokkoo la, jamono àndoo la, jamono yëkkindoo la, jamono teganoo la, waaye ndëkk nañ ko teg ci dëgg. Ku gis réew mi ni muy doxe fan yi, jub jubal jubbanti, nañu ànd. Bu ñu àndee sànq lañ booloo wat wer, ku tojle ñu jàpp, ku ñëw jigéen di jubanti, ku lu nit nekk ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay. Maa ngi nuyu ñëpp, di jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Teew ñëpp. Bëgguma lim, bu ma limee danaa juum, waaye nag dina am yoo xam ne daa leen fi tooñ. Waaw, maam Limaamu seen secrétaire bi wax na ko, moom tongoor la nga paru, loolu mooy am Yoff. Kon maam Limaamu Yoff la. Bëgguma sax ñuy wax ni waa Laayeen yi ñoo ñëw seet si waa Yoff, comme si waa Laayeen lañ bokkul Yoff, waa Laayeen Yoff lañ bokk. Waa Vision 129 ñoo ñëw seet si waa Yoff, loolu mën na ne comme ni ñu ma waxee groupe sangam ñoo seet si waa Yoff, loolu mën na ne. Man mii di wax ak yéen rek du ma guddal lool, waaye montre bi ma takk nii sëñ Mame Mbaye moo ma ko may, muy sama doomu di jaay, ma koy jaamu di ko sonal. Secrétaire bi suma doom la, yaay mooy suma doomu di jaay. Kon man mënuma wax ni fii ma bokk ñoo bokkuñ fa, déedéet. Te ci gàttal di tubaab wax ci résumé suñuy nopp, Seydina Limaamu jël na ci xeet yëpp, dugal na njabootam ci xeet yëpp, xeetu Yoff yi. Kooku ab waa Yoff la de, moom ab waa Yoff la. Waaw, ku xamul loolu nga xam ko, bëgguma dugal jotaay yi, ku bëgg a jotaay yi nga laaj ko Ndey Njàmbur Sana.
Def naa ci benn émission léegi.
Ah waaw, koy nee na def na ci benn émission nii sax.
War a jàll aux États-Unis.
Waaw, léegi may wax ni lii ñi di def tey duggulet, waaye nag may boo si wax tuuti moo dina ñoom ndimbal mi. Man ku ma jox saako ceeb ay la yéwén, damay lekk ceeb comme ñëpp, mais man soxlawuma ko. Ñii seeni kër am nekk ab dal, ñu ami gan, nañu jiital ñooñu si joxe bi, nañu jiital ñooñu, ndax ñoom ñoo tax kii bi jox. Waaye nag bu ñu ñëwee ku nekk taxaw jëlal saak dugal sa woto wala si naan yow bu ndax ku amoon sax xam nga ne war nañoo jox ab saak, dañu waxante dëgg rek. Ñi amul vélo sax ñooñu te ami gan li ñu indi nañ leen ko jox, loolu mooy li ci der. Beneen bi nag waa Vision 129 nii secrétaire bi wax na ko, ñoom xam nañu Yoff la ñu bokk, lu nit ci liggéey si Yoff ñu ngi ci, waaye nag ñu ne ñoom ay waa Yoff lañu, Ñoo wax lu ñu ñoo war lu ñuy liggéey ci Laayeen ñu jog si. Waaw, te ñu siy jog ñëpp ànd si di liggéey. Nga tey fii ñëpp a ngi toog fii. Jibril, man du ma jàmbur de, président Magui Yoff. Waaw, j'ai l'air falfou là, mais mag laa de, j'ai 75 ans. Waaw, mag laa, j'ai 75 ans, aw ma 30 ans. Waaw, man may porte-parole Magui Yoff, deuxième vice-président. Loolaa fi nekkee. Maa waroon ubbi sax dalal gan yi. Waaw, waaye nag demee na noonu, xam nga peut-être que da nga xamul exactement. Waaw, maa waroon ubbi. Waaw, may wax naan ni lii waa Vision 129 def, li ñu réussir tey, parce que réussite la de, ñoo fi dajale Frère Yoff, gune yi, et frère ñooy gune yi, ah nañ ko xam, teg si jàmbur yi, teg ci mag ñi, teg ci borom ndombu tànk yi nga xam ne sax ànduñu waxtaan wax dëgg, ah ñi aw nii ñi aw noonu, waaye nag waa Vision 129 réussir nañu dajale ñëpp fii. Mais ni ñu dajee fii tey di wax ci lii, mais noonu war a dajee di wax ci lu jëmale Yoff kanam, noonu war a dajee di wax ci jumaa ji, noonu war a dajee di wax ci liggéey bu am Laayeen. Man ci li ma man loolu laa gëm, gëm ma leneen. Di wax nag ni ah waa Vision 129 bi ngeen di tàmbali ak ni ngeen ko jëkkee def, la ngeen amoon sim koom fi mu ne nii romb ngeen ko lool, bu déwénee na ngeen ko rombaat lool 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 rek. Yàlla si borom ful li muy fula lépp. Waaw, comme si yéen si lu baax ngeen di yëngatu, yaa suma def ko. Léegi man nag ah kontaan naa si ñëw fii, samay mbokk rek ñoo ma seet si, ah man ñii ñëpp samay mbokk lañu. Waaw, ku xamul kii jur suma yaay moog seen ama ñoo bokk benn yaay. Waaw, pour ñi xamul. Donc new ma dama koy jaamu si nii rek, force la. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di bañ a guddal wax ji, di wax sanga bi montre bi kii na rek joxe leneen. Waaw, nga joxewaat leneen.
Mbooloo maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di baalu àq, di nuyu képp kenn ci ñoom, ci yéen ñëpp. Yaakaar naa ne bu ñu ñëwee fii ñuy wax ci mbiru Yoof, am naa ci cër, ndax ku ne xam na ne Jibril Mbengue taalibe Seydina Mandione, ku ne xam na loolu. Waaye li tax ma siy wax rek, dama bëgg ñu xam ne ñun waa Yoof gépp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii rafet na lool, ñun ñëpp ñu war a booloo ànda doon benn, nekk ci lan waxtasimu bi xablillahi jamian. Ndax bu ñu defarawul, bu ñu àndul, ëllëg suñuy doom dinañ ñëw ànda ñun ñi fi suñuy bàyyi àndoon dëkk, ñun ànduñu, gàcce fekk ñu si nga nekk sa bàmmeel ak nga nekk fa. Waaye fii nga xamante ne moo di waa Yoof, borom doom bi tànk yépp, ñi gàpparu ñépp, ñoo jël suñu kàddu gi yépp jox ko Souleymane Sarr mii mu doon porte-parole Yoof. Loolu coutume bi ñoo ko def. Kon nag loolu laa amoon si lu ma leen di dénk. Souleymane Sarr, kàddu gaangoo, wasalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk Yoff, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak santam. Di feskee ne yëkki kàddu gi nga xamante ne maa ngi koy yëkkati nag, du kàddu sama jëmm, mais kàddu Yoff la. Di kàddu goo xamante ne tey ñun Yoff dañu am pour sant ak ngërëm moo xamante ne jagaleel nañ ko d'abord 129 vision 129 gi nga xamante ne clairvoyance bi nga xamante ne am nañu ko ba yaatal bu dugg ci biir Yoff si anam bu ne nag jëflante ak waa dëkk bi. Loolu dafa nekk loo xamante ne li ñun dañ si am mbégte.
Ndax mbégte mi romb na sax suñuy njort li nga xamante ne li moo am. Ndax tey jii Yàlla daf ñu nattu tey ñu war a wuutu loo xamante ne suñuy maam ñoo ko yoroon di ko dox si dëkk bi. Ñu dox ko doxin wu rafet ba ñu judd si ñu fekk ko fii. Bon dañu fës ne ñaan suñu borom mu bañ a yàqu si suñuy loxo ba ñi nga xamante ne ñoo topp su ñun di suñuy sëdd suñuy jarbaat bu ëllëgee ñu mën a tegu si yoon woo xamante ne bi nekk na yoon boo xam ne yoon bu jub la. La nga xamante ne lii nag moom laay gën di insister di ci wax. Loolu président Frère Yoff wax na ko tout à l'heure, ma koy remercier bu baax si kàddu gi nga xamante ne moom la yëkki ak courage bi nga xamante ne moom la am pour mu génne ko si làmmiñam wax ko. Ndax dëgg bu jubee ku ko dégg war nga xam ne lii mooy dëgg. Li ko dalee Tongoor ba Laayeen jàpp APEXI, ñun ñëpp ñoo bokk menn maam, dara xajalewuñu, ñun ñëpp ñoo bokk menn maam. Bon nag am na la nga xamante ne lii esprit boo nga xamante ne bii war nañu ko summi. Am na mbuba yoo xam ne nañu ko summi te sol mbuba ya nga xamante ne moom la suñu maam yi soloon. Man de damay wax nag ni maa ngi tàllal sumay loxo di ñaan bépp doomu tànk, bépp doomu tànk laa wax de, képp ku takk doomu tànk laa wax, ñaan naa la ñu ute ak daje, ñu bokk daje nag. Te bu ñuy daje ku nekk nag li lay andi na nekk defar, na nekk defar. Waxuma daje boo xamante ne bii da nga ñëw ba pare am looy denc si wet gi, loolu amul benn njariñ. Parce que li ñu soxla mooy tey fii amu fi dara loo xamante ne nii daf koy jël def ko si poosam di wéy, amu fi. Li fi nekk moo ñu liggéeyal askan wi. Loolu ñu Yàlla nga topp pour ñu war a liggéeyal askan wi. Te pour ñu liggéeyal askan wi il faut que ñu nekk benn, di yëkkindoo, di dóorandoo, di tegandoo. Su ko defee askan wi ñeme ñu, ñu mën a wax ak askan wi. Parce que tey jii suñu dëkk bu ñu dee xoolaatee bu baax dëkk bi bu baax a baax a baax, ñi nga xamante ne ñoo ñu féete suuf ñu ngi dem à la perdition, ñu ngi dem à la perdition. Perdition boobu nag li ko mën a dindi mooy que ñun ñii ñu fi nekk ñu daa yaakaar ne ñun la ñu dénk fi, lañ ñu dénk ne ñu ko matalee. Parce que dénkuñu ñu pour ñu soli grand boobu la wëndaalu, dañ ñu dénk pour ñu defal askan wi. Donc loolu ñu dénk dañ ci war a taxaw ak fulla ak fayda, mu jaral ñu lépp nag, lépp la ñu war a jaral pour que dëkk bi jag. Yoff gi dafa am lu ñu ko nawee, Yoff gi dafa am lu ko suñuy maam yi sance woon. Yoff gi boo ngeen xoolee dëkkin wi sax ngeen xam ne ñoo ñeneen ñi bokk ñu nu ñu dëkkee. Bu ngeen xoolee waxin wi ak jëfin ji, ñoo ñeneen ñi bokk ñu jëfin ak waxin. Loolu dafa am loo xamante ni moo ko instauré. Loolu ko instauré nag bu ñu fexee ba mu sàggan ba muy rëcc si suñu loxo, su boobaa vraiment bu ñu demee dinañ ko laayoo suñu borom. Ma di leen di ñaan nag bu baax a baax si kàddu goo xamante ne gi mu ko yëkkatee di ko wax si sama xol laa ko waxee, wax ko mu nekk lu dëggu ci si man. Waxuma ko pour rafetal ni rien, dama ko wax pour que tàllal loxo ñëpp, ñëpp a daje. Bu ñu dajee danañu waxtaan, bu ñu waxtaanee danañu trouver ay solution, bu ñu trouver ay solution ñu mën a liggéey aisément, dëkk bi mën a dem à l'avance. May kontaan lool si liggéey bi nga xamante ne Vision 129 def nañ ko, te uyu na tur bi nga xamante ne moom lañ leen tuddee, uyu na ko parce que vision bi rek dafa leeral lu bari, moo vision dafa leeral lu bari. Bon nag loolu nga xamante ne suñuy maam yi gis nañu, suñuy maam yi Seydi Thiaw, gis nañu suñuy maam yi ñoom sëñ daan nañ jóge walaay ñëw fii julli si jubaa fii. Loolu bu ñu yaakaar ne dañoo ñëwoon rek pour taxaw kabar, déedéet, loolu dafa am leneen lu mu signifié. Loolu mu signifié nag ñun tamit dañu ko war a téye bu ak fukki loxo, parce que tey jii am na ko ko wax sànq, moom wax na ko ne ba nga xamante ne ñu ngi def premier appel, maa nga woon sa tante bi di si ko tante, te ñëpp xam nañ ni, ñëpp xam nañ ne man mii, ñëpp xam nañ ne dama sax si tarixa Tijaana. Loolu ñëpp xam nañ ko, weerantew ma ko si dara, foowewu ma ko si dara, ndax dama sa juddu. Bon nag teewul li nga xamante ne moom la Yoff am muy suñu patrimoine, loolu ñoo ko moom, lu du ñuy jéggaani, ñoo ko moom, mu bokk si ñun ba pare ñu moom ko. Bon nag loolu ñu moom, ñun dañu war a fexe lu ko réyal, dañu war a fexe lu ko yëkkati, parce que lu ko yëkkati réyal ko, bu boobaa ñun suñu moo yokk suñu martaba ñun fu ñu mënti taxaw. Bon nag maa ngi leen di gërëm bu baax si kàddu yi nga xamante ne moom laa yëkki. Lépp loo xamante ne dëng na si man la, lépp loo xam ne jublu na si suñu borom la. Di ñaan bés bii nga xamante ne si la ñu jëm ak ñaan yi ñu fa mënte ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, wasaare ko ba Yoff doxe fa déggoo si jubboo goo xamante ne gi bu ëllëgee Yoff dina dem kanam. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Ma sha allahu la quwwata illa billah. Ma sha allah la quwwata illa billahi. Ma sha allahu la quwwata illa billah. Ya rabbi bil ixlaasi xallis xulubana min ashirki wal isyaani xaqan tuxallisat. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkki kàddu yu nuyoo yu tedd yu sell jëm ci jëmm yu sell yu tedd yu màgg lool, di ci jiital imam ratib imam Muhammad Ndoy, waaye di ko jox sunu nuyoo jëm ci xalifa général ak xulafaaw yépp, di ko teg ci loxoom mu nuyul ñu suñu kilifa yu tedd yooyu. Waaye di yëkki kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaan la ak nuyoo jëm ci Yoof, di ko teg ci li nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkal Yoof, di ci jiital jaraaf yi, di ko teg ci seen loxo porte parole jaraaf Pedar, mu joteleel ñu ko mboolem ndombi tànk ak Yoof gépp. Waaye di yëkki nuyoo itam di teg ci loxoy fere Yoof, ñoom comme ñoom la dëkk bi jox seen kàddu, ñoom itam ñu jox leen nuyoo yooyu ñu togal nu ko ci loxo Yoof gépp. Di sant Yàlla bu baax, tey am mbégte ci jataay bii ñu toog, di am mbégte itam ci Yoof, di gën a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci dëkk bi ak Yoof. Di ñaan Yàlla suñu jataay bi Yàlla nañ ko teewaat ay at yu bare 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 bari, ñun ñëpp ñu fekke ko, ba yéene ji ñu am ñu gën ko mottali ci dëkk bi yépp. Waaye kàddu yi gàtt lay doon, ndax Chérif Maam Alassane wax na lépp ci turu président Vision 129 di bàyyi ba fay. Dañuy sàkku rek Yoof ngeen ñaanalal nu ko, ñaanalal ñu njaboot gi nga xam ne ñoom lañu àndal di liggéey liggéey bii, ndax ñu bari jiitu nañ leen fi, waaye liggéey bii ñu liggéey defe naa ne sell gi ci ne ak boole gi ci nekk ak yaatal gi ci ne, defe naa ne ñu bari jaar nañ fi waaye amul woon. Kon bu Yàlla dogalee loolu, ñoom loolu tegu ci seen loxo, ñu jaar ci tànki mag ñooñu ba mën a yóbbu fa mag ña yemoon lu weesu suñuy njort ñun ñëpp, defe naa ne dafay jaadu ñu ñaanal leen. Kon ñu ngi sàkku ci yéen Yoof ak ndombi tànk yëpp ngeen ñaanalal nu leen, Yàlla jàppaleel nu leen ba gis-gis bi nu am muy gis-gis bu sori lool boo xam ne yeggul fii nu toog. Lii ay yéene la rek yu ñu tàmbali, waaye gis-gis bi nu am ngir mu jëm ci Yoof weesu na fii lu sore sori. Kon gis-gis boobu nu am ba Yàlla dogal chiffre ba ñu jël di 129, di chiffre bu am solo, chiffre boobu ñu àndal Yàlla na leen gunge ba nga xamante ne li ñu bëgg ci Yoof, bëgg ko ci ay xéewal ci Yoof ak teraanga, Yàlla may leen ci ndam. Li ñu bëgg ci ak jubo itam Yàlla may leen ci ndam. Ñun loolu la ñuy sàkku ci yéen. Lii nu def nag indi ko ci Yoof gii, defu na ko ngir gërëm de, defu na ko ngir sàkku ngërëm ci yéen déedéet, defu na ko itam ngir ak cant déedéet, dañu ko def fi nu ko war a def ñuy sunuy mbokk. La Alxuraan waxoon rek, la nuridu minkum jazaan wala shukuran, loolu la Vision 129 ñëwee. Ak ñaan la ñu soxla, Yàlla mën ñu may ñu dëgër laay ba li nu bëgg ci Yoof ñu man ka yeggal foo xamante ne bu ëllëgee Yoof dina yëg boppam bu baax a baax a baax a baax ci jëf ji ñuy def. Loolu la ñuy ñaan. Kon ñu ngi sàkku ñaan googu ngeen defalal ñu ko ñoom ñooñu. Waaye ci ñëw fekk sunuy mbokk, ñëwuñu ci ay jàmbur de, sunuy mbokk la ñu fekk si, mbokk yi ñu xam miin leen lool itam, wóolu leen, Yaakaar leen mbokk yooyu la ñu fekk si. Ñun dañu war a ñëw topp ci seen ginnaaw rek ngeen diriger liggéey bi. Waaye lii may wax nii dama koy ñaan, man maa koy ñaan sama bopp, borom ndoom bi tànk yi. Dama bëgg lii nu séq ak yéen te Vision 129 di ko def, dama bëgg ngeen ñëw doon ay membre ci biir, ngeen ñëw gungenu, ndax am na loo xam ne ci Yoff ñun xëy na xam nañu dara, mais am na loo xam ne xamuñu ko. Boo leen ñëwee bokk ci biir Vision 129 dinañu dimbali ba bu ëllëgee liggéey bi dina gën a yomba, te incha allahu lii nuy def nii dana gën a yaatu bu baax, Yoff yëg seen bopp. Te comme Yoff moo tax ñuy def nag, dañu bëgg yéen waa Yoff ngeen dugal seeni loxo ci biir. Jaraaf Perer, dañu bëgg nga ñëw doon membre ci biir. Jaraaf Maam Ousmane mi ngi ci biir, dégg nga. Ndey ji réew, dañu bëgg nga ñëw.
Maa kaa cotisé.
Waaw, Saltige Sana, taalibe Seyna Mandione, dama bëgg ngeen ñëw doon leen ay membre ci biir.
Maa kaa cotisé.
Léeg-léeg ñu am ak yéen ay réunion, ñëw ñu waxtaan lii bu jotatee nu ñuy def. Loolu la ñu bëgg, ndax defuñu ko ngir dara, dañ ko def ngir Yoof. Te dañu bëgg bu ëllëgee bu ñuy séddale wala ñuy def dara, yéen waa Yoof ngeen jiitu yor commission yooyu, ndax yéen a gën a xam fi ko yelloo ci Yoof, ngeen mën a ñëw def ko. Bu dee ay làmp la yu ñu fi war a def, ngeen ñëw dugg ci, ñu xam ne kat lii Yoof xam nañu ñu amul ak ñi am ci ndox ak lu mu mën a doon. Loolu moo tax ñu bëgg ngeen ñëw dugg ci commission bi, ndax dafa doon commission boo xamante ne du yemul fii, li mu ëmb dafa bari. Loolu man maa leen koy ñaan, bu soobee Yàlla dinañ ut beneen réunion ñëw seet si leen, ñu xool loolu nun koy def bu soobee Yàlla. Ba ca toppa ñëw nañu nag andi li nga xam ne moo jëm ci quartier yëpp, andi nañ ko, waaye dogalaa di andiwaale ci loo xam ne itam jumaa ji ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ko moom, kenn mënuñu fee tere julli, dañuy dugg julli fi, buñ fi amee soxla tey dañ ko fiy def ñu ubbil nu ko. Kon buñ ko dee defar dafay jaadu njaboot gi ñoom itam dugal seen loxo, ñu indi 3 tonu ciment bu ànd ak matériel boo xamante ne moo ko gungewaale, ñu teg ko ci loxo commission bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu jumaa ji. Li nu indi defe naa ne xam ngeen ko, xam nañ fa mu jëm ci quartier bi, délégué de quartier yëpp ñëw nañ, commission yi yëpp ñëw nañ. Defe naa ne li jëm ci borom ndomb tànk yi ak imaam yi itam ñëw nañ, loolu yéen a ko moom. Li jëm ci quartier yi mi ngi fi, seeni borom dinañ ko jël, waaye li jëm itam ci yéen mi ngi fi, ñëw na. Bu ñu paree xam naa dinañ leen ko jébbal, waaye daal ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ci turu xalifa bi, ci ni ngeen téye njaboot gi. Gis na ko, yëg na ko bu baax a baax, ndax itam dañuy déggoog moom, te lépp lu Yoof xewle da ciy bëgg xam dara. Kon boo leen téye nii njaboot gi, wane ne lii du ay sax diggante Laayeen ak ti, loolu amul njariñ. Ku ci nekk téyel sa pas-pas, téyel sa sëriñ, téyel sa sanga, te góor-góorlu ci lam la def di sante. Waaye nag li nu bokk muy mbokk gi nañu ko téye itam, ndax tey bu nu ko bàyyee ku nekk boo demee sa wasila bu la laajee nga du mooy naa ko samay mbokk nanga, mu ne la dellul defaroog ñoom, door a ñëwaat ci man. Kon nag nun nanu defaroo doon benn, bokk ndey bokk baay. Lii saltige sana wax nag, man maa ngi ci doon dox, maa ngi ci doon dox ba doon ci sàkku ndigalu xalifa bi ak ndigalu imaam ratib lan waroon dem seeti ji. Bu nu paree ban jox ñu ndigal ñu seet borom ndoom bi tànk yépp, ñu dajaloo waxtaan. Te la ñu bëggoon sax dañu ne woon bu nu xalifa bi joxee ndigal, Yoof gépp ñëw ca seen kër, ca kër xalifa ba, ñu toog waxtaan, doon benn, bokkaat ndey bokka baay, joxantey loxo. Bu ñu ñëwee fii nag ci jumaa ji, ñu toogaat baneen ab daje, ku ci nekk am nga loo mane war ko mën a andil Yoof. Jaraaf Peebar mi am na lu mu man ngir Yoof, jaraaf maam Ousmane am na lu mu man, ndey ji réew am na lu mu man, saltige am na lu mu man. Ku ci nekk la nga man, Yoof ànd ak yow gunge la ci loolu, nga dem uti ji andil Yoof. Man xalaat boobu laa amoon, maa ngi ci doon wax ba bërki démb rek maa ngi wax saltige, ma naan kaan am na lu ma bëgg ñu waxtaane ko. Loolu nag incha allahu xat na, waaye bu nu appelé ba pare dinañu gisee kilifa Yoof gépp, gisee imaam ratib ak xalifa bi, ndigal lu ñu ci jox bu boobaa ñu ñëw waxtaan ak yéen ngir ñu toog waxtaan.
Ñun ñëpp ñoo bokk Yoof. Yoof nag ñoo ko bokk, comme mënuñu kaa séddoo, ñun nañu ànd ñun ñëpp, ku nekk téye benn tànk ngir Yoof jëm kanam. Ndax Yoof bu jëmee kanam, ah, ñun ñoo ci am ndam de. Bu Yoof jëmul kanam itam, ñun rek ñooy am gàcce, waaye sunuy maam gàcce ngaalaama. Ndax ku xool li nu fi bàyyi ak li nu fi def te dara yënguwul, ak la ñu yenu woon amoon ko ci ay darajaaki martaba ci seen digganteeg seen boroom, te ndomba ñëwagul woon, ñu fexe ba jël boole loolu lépp ak seeni ndomba ba mu rafet. Defe naa ne ñun itam war nañoo mën a gëstu xeeñtu yoon woowu ba Yoof jëm kanam. Loolu nag incha allah ñu ngi ci tàllal loxo ñépp, ñun itam ñu ngi leen ciy déglu. Waaye daal njaboot gi nu àndal muy Vision 129 nee nañu ñu ngi déglu Yoof ci lépp, ñu ngi déglu Yoof ci lépp, lépp lu Yoof soxlaa te ñun ñu war ci mën a dugal sunu loxo, ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di déglu lépp lu mu mën a doon. Xeex bu Yoof taxaw daal war ko xeex, ñun ci sunu bopp taxaw nañu. Ndax Vision 129 itam du séddalem ceeb rek de, du séddale ceeb rek de ak bale si dëkk bi, déedéet. Ay cadre yu nekk nag ci côté bu ne ñu ngi ànd ak ñoom ci domaine bu nekk nag, ci domaine suuf ak domaine lu mu mën a doon, ay cadre ngi ci biir ñoo xamante ne loolu la ñuy yëngatu. Te loolu defe naa bu foo leen ñu ci woo, ñun dinañ ci am bunta boo xam ne war nañ ci mën a ut ku nu yebal mu ànd ak yéen, jàppale leen ba loola ngeen bëgg ci ndigalu kilifa yi incha allah mu am. Loolu ñu ngi leen ciy déglu, di leen tàllal loxo bu baax. Waaye daal ñu ngi sant Yoof bu baax, ñu ngi sant kilifa Yoof, ñu ngi sant doomi Yoof, waaye ñu ngi ñaanal di gërëm imaam yi Yoof yépp nag, di ñaan Yàlla dolli seen ndimbal ak seeni teraanga. Wax ji mu gudd mu gàtt daal, defe naa ne ak cant ak ñaan rek la woon. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal, ndax gis nañu seeni ñaan, gis nañu seen xalaat, gis nañu seeni kàddu yu rafet jëm ci njaboot gi. Yàlla na Yàlla fayal nu leen te Yàlla taxawal nu leen bi jaay seydi lu jut sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may nu ñu teewaat ko at yu bari nag, Yàlla nañu Yàlla may ñu teewaat ko at yu bari, kenn bañ a manqué, te Yàlla may nu kantan ak man ak tal ñu fekke ko bi jaay seydi lu jut sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.